Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna yi, ay waay, xam leen seen bopp, góorgóorlu leen ci seen jëmmi bopp yi. Nit ku lay bëgg te takkagu la, daganu la. Nit ki lay bëgg ak noo ko miin miin ak loo ko bëgg-bëgg, daganu la. Laalante beeg fóonante bi, ngeen jéggal ma ci wax ji, ci koo xam ne du sa borom kër. Yow mii jigéen, est-ce que yaa ngi bàyyi xel suñ borom subhaanahu wa taala mi leen tiim? Bu yàkkamtee loolu na la def soxna, nga dagan ko, ngay jaamu Yàlla ci moom. Mais nit koy bëgganteel donte 10 at la, waruta am accès ci yow ci yu ndaw, waxuma laak nag sax yeneen yi ci des. Mais àndante bi, lëngante bi, da ngeen a foog ne dagan na. Daganul. Góor gu la takkul daganu la, loxo sax warula koo jox. Nanu xam suñu bopp, xam ne suñu jëmm yi ay valeur la, ay diamant la. Suñ borom da cee dëxëñ secret yi gën a xóot, ndax Yàlla ci ñun la jaaralee doomu aadama. Wala xadd karam naa bani aadama. Suñ borom li mu sàkk yépp, doomu aadama moo ko ci gën a, moo ko ci gënal, moom la ci gën a fonk, moom la ci gën a jox cër. Da koo jox cër ba daganal ñuy faat yeneen bakkan ngir doomu aadama, ngir mbégte doomu aadama. Tëral xar, rey xatiit, jëfandikoo, lakk, jëfandikoo. Loolu Yàlla doomu aadama rek la ko may. Kon yow mi nga xam ne Yàlla dafa dogal ne kooku mu gën a fonk ci yow la ko jaarale, ay ngala mbikk sa yaram bi, fonk ko, fonk ko ci di ko muur, fonk ko ci di ko suturaal. Waaye jël saw yaram lépp nga génnee, fant ba ci kaw, xeesal ba mu weex, ah, nga foog ne yaa ci ne. Góor ñi naan la dangaa jekk, nga foog ne dañ laa bëgg, bëgguñu la. Képp koo xam ne yaa ngi sol lu yiwadi, mu naan la dafa rafet, bëggu la, yéenewu la jàmm, yéenewu la noflaayu àddina, yéenewu la noflaayu àllaaxira. Kon nag nanu fonk suñu jëm yi. Ku bëgg am maxaana fóon la, na la def soxna. Ku bëgg am maxaama téye sa loxo, na la def soxna. Ku bëgg am maxaama tëdd ci sa kaw, na la def soxna. Mais doo soxnaam, du sa borom kër. Mu araam la, nga araam ko, ngay lënganteeg moom, di ànd ak moom, ah, donte xëy na àggu leen fenn fi. La ca gën a ndaw araam na. Te bu sa papa toogoon doo ko def de, bu sa yaay toogoon doo ko def. Kon lan moo tax suñ borom subhaanahu wa taala bi leen tiim di leen xool nga koy def ci kanamam? Dafa ñaaw, nañ ci bàyyi xel.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, jege si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar
ak Serigne Cheikh Tawfekh dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe.
Mbokk mi, bu dee dangaa bëgg a seet si sa yaram am na ay jafe-jafe wala déet, wala nga bëgg a seet si sa wàllum liggéey, dangaa yor place baa nga sañ ci place bu bees, baa nga bëgg a tukki, wala ki ngay bëgganteel te am yéene sa yëg. Mbokk, bu dee dangaa bëgg a xam say sarax, jokkool ak Serigne Cheikh Tawfekh. Foo mën di nekk, moo xam Sénégal nga nekk wala bitim réew, toogal fi nga toog nga woo ko si numéro téléphone am bii. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen lu neex a garab gu baax la leen Serigne Cheikh Tawfekh indi, garab goo xam ne dafay faj ndoxum siti, hémorroïde ak ballonnement ak ñàkk a lekk. Bu fekkee da ngay seere, jëlal garab gi, moom moo si. Mbokk mi, yemuñu foofu. Bu fekkee da ngaa néew doole si sa wàllu sëy, jëlal garab gi, kattan gu ma sëkk la lay jox. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen secret jaaro. Waaw, jaaro bu yéeme, jaaro boo xam ne si turu Yàlla la ko liggéey. Dawal seeti Serigne Cheikh Tawfekh mu jox la si jaaro. Bis boo ko defee doo ko réccu, ndax da nga ubbeeku sa wàllum bayre, nit ñi dinañ la sopp lool, da nga gis avancement si sa wàllum liggéey ak sak yokkute ak yeneeni mbir yoo xam ne Serigne Cheikh Tawfekh dëxëñ na ko si secret jaarom bi. Daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Tawfekh, baa ngeen woo ko si numéro téléphone am, defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32.